صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ni bi rek yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ginnaaw bi nuyoo sëñ Mountakha Bassir, ñu ngi ñaan suñu boroom guddal aw fanam, mooy ko wér ak kattan. Noonu tamit la ñuy nuyoo bu baax sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi toog toogaay moom Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu bu baax mboolem xalifa généraux yi, bàyyiwun kenn. Tey nag ñu ngi leen di ziar waat bu baax, di leen jaajëfal. Tey ñu ngi fii ci Touba Mosquée marché Ocass. Ngeen ànd ak seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne mooy fas yéene topp tànki sëriñ bi. Tey nag ñu fekk fii Soxna Nogay ak mboolem équipe bi yëpp rek, bàyyiwuñu kenn, macha Allah. Ki nekk ci caméra bi sëriñ Khadim Diouf borom Pastef, macha Allah. Di nuyu baax sëñ Balla Mbuub, moom mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare. Xam naa li ñuy def rek bala ñoo sori mooy dañuy jox ki nga xam ne mooy Soxna Nogay, bu ko defee nag mu leeral ñu liggéey bi. Tey nag ñu fekk ko fii ci barab bi, muy liggéey liggéey bu am solo. Xam naa bala ñoo sori dañ koy jox rek laaj ko kan mooy Soxna Nogay.
Asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Khidma 28, di rafetlu seen liggéey bi te di si kontaan. Man nag maa ngi tudd Soxna Nogoy Sylla, dëkk fii ci Touba marché Ocass, di yëngatu ci wàllu transformation des produits locaux depuis 2017. Depuis 2017 ba léegi ñu ciy liggéey, muy ci lépp loo xam ne luy meññeef la rek, ñu war koo transformer, man koo lekk rek, ci loolu la ñuy liggéey.
Macha Allah, liggéey bi kañ mën nga ñoo wax kañ nga ko door ak li ci nga leeral li ci nekk yëpp ci biir liggéey bi?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, liggéey bi ñoo ngi ko commencé di def depuis 2017. Yàlla dogal nag ñu boole woon ko ak beneen liggéey, waaye nag amoon jàppale ci xale yi ma àndal ba taxoon ñu di ko mën di def, ndax dañoo yàgg am passion que ni ñun Sénégal war nañu egg ci stade boo xam ne war nañ di bay di dunde. Te bu dee loolu la nag, il faut transformation jël ci wàllam, ndax doonul lépp lu jóge ci tool yi rek noonu lañ ko mën a lekkee. Ci kaw loolu nag ci lañ daal di def ay gëstu, malgré yeneen yiñ ci amoon, njàng miñ ci amoon jotoon am ci école ak yooyu, ñu daal di laxasaayuwaat nag dem wuti jiwaat xam-xam, génn dëkk bi pour renforcer suñu capacité, comme technologie ak science nday dox. 2017 ba tey ñu ciy liggéey, mu aju ci barab yu kii yu bari, fànn yu bari, ñuy transformer lépp lu jëm ci xeetu naan dañ koy defar. Dañuy defar céréale, dañuy defar yeneen yoo xam ne tamit xam naa au fur et à mesure ñuy dem dinañ ko mën a leeral yépp, incha Allah. Xeetu naan yi mooy jus yi ñuy naan ni boisson locale yi, ndax Yàlla dogal na ni moom bu dee suñu utilisation propre rek, ñun mësuñoo dem ci boutique di jënd canette wala boisson. Lépp ñun ñoo koy defaral suñu bopp ba idée di ko commercialiser wul soog di ñëw si ñun. Dañ fiy defar bisaab, dañ ci defar buy, dañ fiy defar moringa, jinjeer, bisaab bu weex, carotte, concombre, yooyu yëpp dañ koy defar. Bu demee ci wàllu céréale, dañuy defar araw, dañuy defar café, sànqal, mbuuraake, brisure maïs dañ koy defar. Dañuy defar sax bay defar ruyu xale ko toll ci di waaj a fer te feragul. À partir de 6 mois rek mën nga jël ruyu xale bi, ndax foofu day soxla ay yenn ferñeent yoo xam ne xañ na soowu yaay ji du ko àttanati. Yooyu yëpp dañ ko fiy defar. Ci beneen côté aussi ñuy defar ay coco jinjeer, di defar ay sirop, di defar ay coco meew, et cetera. Maanaam am nañ benn gamme élargie bu diversifié boo xam ne fii dañ koy liggéey, ànd ko ak xale yi, ñoom ñoo koy def. Bu dee ci wàllu pâtisserie aussi dañ ci yëngu, war ni beñe yi, croquettes yi, yooyu aussi dañ ciy yëngu. Ci gàttal daal, Loolu mooy suñu activité. Saay bu ñu xëysee daal, ci loolu la ñuy nekk ba wàcc jot ñu dem.
Macha Allah, leeral gi am na solo. Mu mel ni liggéey bi yomb na wala yombul? Ba ca des mooy yéen bu ngeen ko defaree fii rek ngeen koy jaay wala day génn bitim réew wala?
Waa, liggéey bi moom yombul, ndax tëdd di nelaw sax moom daa metti. Liggéey bi moom yombul, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ñoo ngi sant ba ñu Yàlla booleeg ay xale yoo xam ne bëgg nañ di ñu jàppale ci liggéey bi. Jafe-jafe yiñ ciy am, dañ koy am ci wàllu produit, mooy tax du yomb, ndax mën ngaa bañ a gis matière première bu baax wala bu yomb. Des fois aussi nga am problème ci wàllu technologie logistique bi, mooy machine yi koy def ak yëpp, nga xam ne daanaka yow li ngay defar manuel la wala semi manuel la, mooy tax liggéey bi day metti. Waaw, moo tax moom wax dëgg Yàlla yombul. Beneen bi mooy li ko tax di metti aussi mooy problème mu écoulement, da nga koy am des fois, ndax xañ ne du ñëpp ñoo conscient que ni li ñuy bayee fii mën nañ ci satisfaire suñu bopp, bañ a jéggaani, ndax ñun dañuy livrer ci boutique yi Touba yëpp, grande surface yi yëpp dañ ciy livrer, supermarché yëpp dañ fiy livrer, mais ak ci événementiel yi dañuy dem di livrer et cetera, màggal am ay clients individuels et tout ça. Mais du tere di nga jànkonte ak yenn saa yi problème mu écoulement, parce que doonul ne ñëpp peut-être ñoo am, ñoom ñoo conscientiser wu noonu. À part Touba aussi, dañuy génn ci région yi, dañuy dem ba Dakar, dañuy livrer. Waaw, dëkk ak dëkk dañuy livrer suñu produit. Waaw, Yàlla moom defar nañ.
Macha Allah, jërëjëf, leeral gi am na solo, macha Allah. Xam naa rek ba ci des mooy format, maanaam bu ngeen jëlee ni di ko former, ab ñaata formation bi, ñaata temps, ñaata mois la war a durer, ñaata mois la war a durer? Parce que dama bëgg nga leeral mbokk yi formation bi nan la mën a demee.
Waaw, formation bi nag, kenn ku ne ak sa capacité compréhension bokkul. Am na ñoo xam ne mën nañu ñëw assister benn séance, ñaari séance, comprendre, mais am na ñoo xam ne il faut nga lii ba pare. Doonul ne tam si domaine yëpp ngay exceller. Dangay gis kii mu gën a aay si lii, kii gën a aay si lii. Boo demee nag ba di leen utiliser, kenn ku ne la mu gën a apte rek moom nga koy defal. Mais formation bi nag, boo bëggee produit bu baax moom yombul, mën na durer comme mën na bañ a durer, ça dépend si nit ki ak capacité compréhension. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ma sutura, ñi ma fi dajale gu moom, wax dëgg Yàlla, kenn amu ci formation 6 mois yu mat te comprendre li ñuy def. Des fois dañuy génn, dañ leen fi bàyyi, mais ñoom ñooy assurer relève bi.
Incha Allah, soxna Nogay, leeral gi am na solo. Ba léegi rek yéen a ngi wéy di topp seen site bi di Khidma 28 TV, télé bi nga xam ne moom mooy topp tànki sëriñ bi. Waaye xam naa ñaareel bu ñaari laaj yi ci des mooy commercial bi nan lay doxee ak ku bëgg a jokkoo yéen nan lay def. Bu boobaa nga ñëwal ñu ci production bi nag. Yaakaar naa daa mel ni production bi moom mooy liggéey bi.
Waaw, commercial bi ni mu demee ak ku bëgg a jokkoo ak ñun, am nañ site internet, du moins page Facebook bu tudd Les Délices d'Eden, mooy suñu marque, suñu produit yëpp loolu mooy marque bi, des Délices d'Eden. Am nañ page Facebook, ñoo ngi ci TikTok, am nañ Instagram aussi. Numéro yi 77 044 44 67 mooy numéro yi. Am nañ aussi benn agent commercial boo xam ne moo ngi nii toog, mooy directeur commercial bi, Elimane Anne. Aussi le plus souvent moom mooy wàcc ci terrain bi di def prospection. Lu ci bëri aussi mooy gérer volet boobu, moom mooy dem ci terrain bi, mooy kii client yi et cetera. Ku ñu bëgg a jot daal, numéro yaa ngi noonu ak site bi. Ku dugg ci site bi, ci kii bi, Facebook bi aussi, di nga am contact yëpp ak produit yi ñuy def. Suñu catalogue moo ngi ci biir kii bi, Facebook kii bi, page Facebook bi. Wàllu production bi aussi, soxna si ñuy wax di soxna Ami Guèye, moom moo jiite volet kii bi, production bi, ànd kook ñii ci ay ginnaawam ñu di ko jàppale, waaw.
Jërëjëf soxna Nogay, leeral yi am na solo lool, macha Allah, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a nga koy taxawee fii. Waaye xam naa sa dernier mot, soxna Nogay.
Waa, sama dernier mot rek mooy xanaa di leen sant ci déplacement bi ngeen ñëw ba yegg si fii pour leeral li ñuy def fii, waaye aussi di sant équipe bi ma àndal, bu duma lim kenn, ñoom ñëpp, ndax sans ñoom man duma dem, produit bi du am, man rek mënuma ko produire, ñoom ñooy produire, ñoom ñooy dem jaayi. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, Di wax ni nag fii ci Délices Ndédéne moom, lépp lu waay soxla ci wàllu produit muy jëm ci consommer local rek am na fi. Tout dernièrement sax jàll nañ ci volet phase produits laitiers yi, ba tax ne képp koo xam ne am na ngénte ba ceet, daayira, lu mën di am, lépp loo soxla ci xeetu yaourt wala soow, dañ koy produire fii léegi. Événement yi aussi yëpp, màggal, gàmmu, ceet yëpp dañuy assurer, li ko daggee ci jus, li ko dalee ci jus, boisson yi, céréales yi, beignet yi, lépp lu waay soxla rek mën nga am fii service complet. Saay boo wootee ci numéro yi di 76 610 11 06 wala 77 044 44 67, di nga fi fekk équipe bu la répondre à temps, satisfaire la comme ni nga ko bëggee, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf soxna Nogay, leeral gi am na solo. Xam naa ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax, ndax kilifa gi nga xam ne moom moo taxawal liggéey bi di site bi di Khidma 28, mooy site bi nga xam ne mooy topp tànki sëriñ bi. Waaye nag lii daf ciy bokk, macha Allah. Kon ñu ngi koy ziar waat bu baax, di ko jaajëfal, muy Cheikh Balla, di jaajëfal bu baax sëñ Xaadim, sama caméraman, borom Pastef laa koy wax, ak yow mi nga xam ne yaa jiite liggéey bi. Comme ni nga ko waxee rek, xam nga commercial moom yombut. Di nuyu baax sa naataango yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi. Kon ñu ngi lay santaat baax, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax a baax. Xam naa di leen jox dox daje ba beneen jamono, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.